Salaamaaleykum waa Sénégal, samay cliente, maa ngi leen di nuyu. Ñu ngi So Beautiful. Pour ñi ma xàmmee, yéen ñëpp xam ngeen ñu ngi Ouest Foire, en face SD Yoff. Suñu numéro di 78 162 32 32, 78 162 32 32. Tey nag ñu ñëw comme d'habitude indi waatal leen yu baax yi, indi leen diw, acide de fruits, savon, linge de corps, cuuraay, parfum, lépp loo xamante ne jigéen soxna na ko rek, ñu ngi koy andi. Comme on dit toujours, suñu slogan: la beauté à l'état pur. So Beautiful dafa ñëw pour ñëpp rafet, ñëw pour ñëpp taaru. Moo tax léegi nag ñu commencé génn ci diw yi. Ñu commencé ci So Glow bi, moom mooy weex tàll. Boo bëggee am teint bu rafet, da ngay jël gamme So Glow bi. Diw la, acide de fruits, crème pour visage, lotion ak savon, lépp mu ngi fi. Ñoom ñëpp à base d'ingrédients naturels la, à base d'acide de fruits la, à base de plantes yu naturel la. Amuñu dara loo xamante ni, comme on dit, dafa am effet secondaire. Lépp boo bëggee teint bu rafet, xees pecc naturellement, am teint bu rafet ba ñëpp di ko coow, da ngay ñëw jël So Glow, weex tàll, dara du la naqari. Ñu ñëw ak yéen ci Miss Lumière. Miss Lumière mooy pour ñu bëgg xees bu rafet, xees bu yam, parce que du ñëpp a bëgg a weex taal taal taal. Ñu bëgg xees bu yam dañu jël Miss Lumière. Moom tamit am na acide de fruits, am lotion wam, am savon wam, am crème pour visage am. Waaw, da nga koy def matin et soir. Boo ko defee 15 jours, yow ci boppam di nga gisal sa bopp sa yaram ni mu commencé changer, nga am teint bu rafet li nga bëgg. Ñu ñëw ci réparatrice bi. Bii moom mi ngi nii, gis ngeen ko ni mu weexee ni, nii la bëree njëriñ. Fépp foo xamante ne tache la, impureté, fu dëgër, coude yi, genou yi, kento yi, fépp foo xamante ne daal solal na la, jël la réparatrice bi nga def ko ci, di nga kontaan bu baax a baax a baax, incha Allah. Bi caramel moo ngi nii, mooy pour teint marron yi, parce que du ñëpp bëgg a xees, du ñëpp bëgg a weex. Am na ñi nga xam ne dañuy bëgg juste garder seen teint ni mu mel au naturel. Moom tamit ñoom lañ leen andil bi. Comme ni ñuy wax, ñun bàyyi ñu kenn, lépp la ñu indi, bëgguñu kenn mere ñu. Ni ñu indee savon, noonu la ñu indee ay diw marron, xees, weex tàll. Ku nekk li nga bëgg, boo ñëwee def sa choix, ñu toppatoo la, defal la ko ba nga kontaan. Léegi ñu ngi ñëw ci savon yi. Bu jaune bii ngeen di gis nii, ananas la ak citron, baax torop ci yaram. Lii kuy diwu, ku diwul, ñëpp ko dañ ko utiliser, parce que dalay setal setal ba nga set. Te léegi dafa tàng, du ñëpp ñoo mën a supporter diw, donc dañuy def savon noppaleeku. Bii nii papaye la ak orange, moom tamit même effet la, setal sa yaram wecc wecc wecc, amul benn effet secondaire bu muy def sa yaram, du dara loo xamante ni dañ koy ci gis ci inconvénient. Bii nii coco la au lait, moom tamit setal moo ko tax a jóg, réparer yaram yi, defar daal ba mu baax. So Beautiful daal dafa ñëw, comme ni ñu ne la beauté à l'état pur, ñëpp set, ñëpp rafet. Bii nii olive la ak avocat, moom tamit setal moo ko tax a jóg, nettoyer yaram bi, may la éclat ba mu rafet. Loolu daal moo ñu yëkkati. Am na tamit ñi nga xam ne dañuy bëgg a gommer seen yaram deux fois par semaine, parce que diw tamit dafa ànd ak gommage. Gommage yaa ngi nii, ñoom tamit nga setal sa yaram, continuer sa diw, effet yi gaaw. Léegi nag ñu ñëw ak yéen ci cuuraay yi. Di meew mi ngi nii, neex, am senteur yoo xam ne amuñu fenn. Lii càdd la, lii gowe la, lii sax xataan, moom tamit kenn du ko présenté, yépp xam ngeen ko. Léegi nag ma andi loo xamante ne kenn musu koo gis, kenn musu koo dégg, muy gowe méchoui. Mi ngi nii. Xam nga méchoui moom ci yàpp ngeen ko xam, ñun dañu jël def ko gowe uniquement pour yéen, uniquement pour ngeen sentir lu neex, uniquement pour ngeen mën a toppatoo seen bopp, mën a toppatoo seen kër. Cuuraay nàkk yaa ngi nii, nàkku ji day ñu ngi nii. Ñoom tamit am nañu trois façons: bii bu vert la, am na marron, am na rouge. Lépp kenn mënu ko wane, moo tax peut-être mënuñu teg lépp ci table bi, mais cuuraay yaa ngi fi, duñu jeex. Cuuraay arabe yaa ngi fi, cuuraay liban yaa ngi fi, senteur yi duñu fi jeex, duñu fi jeex. Ñun daal dañu ñëw pour bégal leen, bëgg ngeen kontaan, defar seen bopp, parce que tamit bu ñu nee beauté, beauté du solu diwu noono. Beauté dafa bokk ci nga xeeñ neex, beauté dafa bokk ci ku dugg sa kër kontaan, lépp lu fay xeeñ mu nekk lu neex. Moo tax ci yooyu la ñuy dox. Saxataan yaa ngi fi, gowe yaa ngi fi, di meew yaa ngi fi, restez chez vous yaa ngi fi, lépp daal, lépp loo xamante ne jigéen soxla na ko rek, ñun andil nañ leen ko, tegal leen ko pour ngeen kontaan. Tamit Salma, Salma suñu senteur la boo xam ne ñun ñoo ko defal suñu bopp. Oriental la, oriental fruité mën nañ ko wax, neex la def. Da nga koy jël def sa pot-pourri, mi ngi nii, def ko ci plate bi ñoo koy jaay, pot-pourri bi ñoo koy jaay, Salma bi nga jël sotti ko ci. Boo ko defee génn sa néeg ñëw, li fay xeeñ doo xam lan la. La rose tam mi ngi nii, moom tamit fruité la. Lépp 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 loo xam ne day xeeñal kër neex mu ngi fi. And yaa ngi fi, cuuraay yaa ngi fi, senteur yaa ngi fi. Lii da ngay jël sotti ni ci sa pot-pourri, wala nga jël sa ceeb def ko. Yooyu yëpp am nañ ko. Da ngay jël def sa ceeb, Def ko, sotti ko ci. Boo ñëwee sa kër dina xeeñ loo xamante ni kenn du ko mën a expliquer. Tout le temps nit ñi dañ lay laaj lan mooy xeeñ fii nii. Salma mu ngi nii, la rose mu ngi nii. Gis ni tamit mu nekk orange, nekk mangue, nekk lii lépp ay ñàmpe la. Lépp loo xam ne am na yeneen façon tamit, mënuñu wane lépp. Lépp daal loo xam ne jëm na ci yaram, jëm ci beauté, mu ngi nii ak ñun. Comme nu ñu wax, la beauté à l'état pur. Moo tax So Beautiful ñëw toppatoo leen, toppatoo yaram yi, buñ sangoo ba set, diwu xeeñal kër yi neex, sol suñu linge de corps yu baax, ñëpp kontaan, gis ci seen bopp. Waaw, bu ñu paree ci cuuraay yi, ñu dem ci yi nuisette yaa ngi nii. Couleur bu nekk am na, façon bu nekk am na, lépp nag mënuñu ko wane, loolu moo tax. Mais bu ngeen ñëwee incha Allah, sinon bu ngeen visiter suñu page Facebook wala ngeen contacter ñu sur WhatsApp, dinañ leen wan lépp. Deux pièces yaa ngi nii, façon bu nekk am na, couleur bu nekk am na. Ñu ngi nii, ñoom ñëpp ku nekk ak say couleur, façon bu nekk am na fi. Ñu ngi nii, lii lépp ay jupette la, lii tamit sër la. Il faut que nag ngeen mën a ñëw tiim ko pour mën a comprendre liñ leen di wax. Ku wax sër nag wax per. Per yaa ngi nii, am na yu sew, am na yu dijj, am na chaîne ndigg, am na façon bu nekk. Yéen daal yéenay ñëw def seen choix, ñun ñu mottali leen li ngeen bëgg. Mu ngi nii, yi ñu bind, yi ñu def initial yi, façon bu nekk am na. Yéen daal nit ki mooy ñëw wax li mu bëgg. Chaîne ndigg am na, chaîne tànk am na, lépp daal am na fi. Yow yaay ñëw wax li nga bëgg, ñu defal la ko. Amul am naa jëkkër, amul aw ma jëkkër, parce que am na yoo xamante ni fii nii ku amul jëkkër da koy utiliser, lu mel ni savon, lu mel ni diw, lu mel ni deux pièces. Bien-être femme la, avec ou sans mari, jigéen soxla na ko. Donc ñëw leen ñu toppatoo leen, defar leen ba ñu baax. Comme ni ñuy wax, la beauté à l'état pur. Ñun dañu bëgg jigéen ñëpp toppatoo seen bopp, muy nii ci kanam, muy ci biir, muy ci biir néeg yi, lépp loo xam ne jigéen soxla na ko daal mu ngi So Beautiful. Bu ngeen ñëwee ñu toppatoo leen, defar leen ba mu baax. Encore une fois, ñu préciser leen suñu adresse: ñu ngi Ouest Foire, en face SDE bu Yoff bi. Suñu numéro di 78 162 32 32, 78 162 32 32.